Salaamaaleykum, maa ngi tudd El Hadj Daour Ndoye Samb, ñu gën ma xamee ci Papa Samb Neymar. Maa ngi évoluer ci championnat Sénégal, Mbour Petite Côte, nekkoon Wakam di jouer D1, en même temps D2. Après si la rejoindre Mbour Petite Côte année bi, bëgg xam nga évoluer bu baax ci championnat bi, am ci connaissance bu bari, gars yi gis ñu et tout. Maa ngi jaar école football Pepe aussi, jaar naa école football ndaw si Jéeme quoi, coach Jéeme. Après si bi ma jógee foofu si laa commencé di jouer ay tournoi ci koñ bi, affaire yooyu noonu, Touba Ouakam, Cité Asecna, sama gars yi. Après ci laa commencé jouer nawetaan, ay cadet, senior, xam nga, ba bi may rejoindre championnat bi. Championnat Sénégal joué naa 3 ans, joué naa Wakam première division bi ñu nekk première division. Après année bi stop si lañ joué deuxième division, ma joué phase retour. Après ci laa blessé, deux matchs la am je pense. Après ma blessé, toog année boobu yeggaliwu ma ko. Après ne ren nii 2019 2020 ci laa dem rejoindre Mbour Petite Côte. Championnat Sénégal am na niveau, am na niveau, mais bu dee genre yow, bu dee yow tàmm nga di jouer ay match yoo xamante ne metti na, te tàmm nga di jouer ak ay mag et tout, boo ñëwee rek ba jàpp tamit aussi entraînement, entraîné ba jàpp, di nga nekk ci niveau bi, parce que ay rawante la rek, parce que des fois gars yi dañuy rawante niveau, kii moo gën a entraîné diw, mais mettiwul noonu quoi. Je vois pas que ni metti na. Ah, man ci man bokk peut-être ak ku nekk ni nga koy xalaatee ak ni nga koy jouer, man ci man mettiwul, loolu laa ci mën a wax. Jamono jii nii surtout am na ay équipe yu bari, ah, Sénégal fii, extérieur, mais bon, ñu ngi déglu rek, parce que ñu ngi ci contrat, xam nga, ñu ngi ci contrat jàmbur, ñu ngi jéem a xool daal nan la ñuy def ba bu ci Yàlla àndee rek, bu soobee Yàlla lépp dina sotti, parce que dañu am ay kilifa aussi quoi, ñoo xamante ne foo ngay xaar seeni accord, affaire yooyu noonu. Waaw, jot naa amoon chance su voyager naa dem fi Russie, comme li ñuy wax. Après antuwul, si laa ñibbisewaat. Après si laa continuer nag di gën a di joxe, di entraîner, di jouer, voilà quoi. Ba nii maa ngi si lancé wu continuer daal ba lu Yàlla def ñu xam ni loolu la quoi. Mais am nañ ci yaakaar voyager waat, amaat yeneen opportunité, comme li ma wax léegi léegi rek. Man moom dama naan peut-être sant naa Yàlla quoi, parce que teel nañ ci ànd ak man ba bi may jàng en même temps amoon naa chance am ay tests yu ma doon def jàmbaar. Jour boobu maag sama yaay ñoo ànd, sama yaay si boppam moo ma yóbbu. Xam nga, match bi bi muy démarrer, maa ngi koy tourner seen ko mu may def signe que ni, xam nga, genre signe daal ñafel affaire yooyu. Yàlla def jour boobu ma def test bu baax, bokk ci cinq premiers yi ñu choisir ci pour yóbbu leen jàmbaar. Après ci laa dem, mujjeewul marché parce que maa ngi fa jëlee feebar, affaire yooyu noonu. Ak xam nga rek, des fois yenn bërëb bi, yenn équipe bi boo fay dugg, foo nga def si ay moyens quoi. Looloo ma dal aussi. Paa bi moom ànd ci ak man, new fi woon, xam nga, mais taxaw na ma li ma war ci sport yëpp, ci wàllum football bi, daf ma koy jëndal lépp lépp lu sportif war a utiliser, mu ngi ma koy jox. Maa ngi sant Yàlla daal côté boobu moom, macha Allah. Samay copains, samay cousins, samay grand frère ñëpp, samay grand frère surtout ak samay grande sœur, ñoom ñëpp, sama rakk, gars yi yëpp di ma ci pousser: da nga ci war a lekk, da nga ci war a lekk, am mën nga ko, xam nga. Noonu la demee daal. Genre ñu ngi sàkku daal pour gars yi, xam nga, lu ci waay mën rek quoi, xam ne ñun ay ndaw lañ tamit, ay xale lañ, ñu ngi yëngatu ci football bi. Suñu mënee di gën di ñaanal, parce que suñu njariñ la aussi te seen njariñ la. Ñu ñaanal ñu, ñu xam ne ni ñun ñu ngi ci lancé bi te bëgg nañ ci egg fu sori. Yàlla musal ñu si yenn def-def yeeg balaa yeeg yooyu. Mais ñu ngi sant Yàlla daal. Genre mënuma di nekk fii di lim ay nit quoi, mais xam naa ni ñu ngi may taxaw, ñu ngi may taxaw bu baax. Samay copains, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu gars yi, ku ma ci tudd damay juum.